قصائدي قلوب الحملات لنفسي وهي بشر للكملاء.
كرامتي قد يدي في قمة المؤيد، وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, dellusiwaat nañu ci liggéeyu Daarul Himma, te mooy liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha Bachir, di koo xam ne day liggéeyaakoonu Serigne Touba ci li Serigne Touba gën a gërëm te gën koo fonk, te Serigne Saliou wax may dégg mu ne léppi Serigne Touba mi ngi ci xasaayid yi. Serigne bi wax na ne pàgguteefam lépp mooy li mu tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg googu nag am lu spécial loo xam ne da ko cee def, mooy alquran lay jël di ko tagge yonante bi, alquran lay jël di ko bàkke Yàlla, di ko kañe Yàlla, di ko sant Yàlla, alquran lay jël di ko jéggaloo suñu borom, di faggul mbindeef yi loo xam ne xamuñu fa mu nekk, xamuñu fa mu am, ba di ko mën a fàggu. Moo tax mbindam mi mu wax ne karaamati xattu yaddi, lu yéeme la. Moo tax Serigne Cheikh def pàggute fa muy liggéeyal Serigne Touba ci xasaayid yi. Jamono ju ne nag ndem xasida yi moom li ci yelloon, dañoo wax ne bu ñu mënoon def, waxuma ñoom xasida yi ñu def leen sax wurus wala jama, waaye fa ñuy nekk rek, Sëñ Muntaxa wax na ko ci bi muy liggéey bibliothèque ñi, nee na fa xasida yi di nekk rek buñ ko mënoon def or sax wala jama sax nañ ko def, ngir nga xam ne kon lépp Serigne Touba daane ci xasida yi te ñu amuñu kenn ku dul Serigne Touba. Moo tax Serigne Cheikh dikkal leen ci ay xasida yu mucc ayib, nga xam ne mbind mi la ñuy jëkk a saytu ba mu doon mbind moo xam ne day mucc ayib lool, jéem ko dëppale ak waxi sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi dafa ne njuumte du jublu sax suma xalima, ñu jéem ko dëppale ak loolu suñu kem kattan, waaye fexe ba mu dëppoo itam ak jamono ci li nga xam ne moom la jamono laaj ci rafetaay machine yi nga xam ne ñoo mujj ci machine yi nga xam ne ñooy mool, ñu fexe fàggul leen liggéey boo xam ne dafa mucc ayib. Liggéey bi nag 22 xasaayid ñoo ci nekk, muy ñetti collection la war a doon yoo xam ne ku ñuy wax Serigne Ibrahima Lo Katibul Xadim moo ko bind. Ñetti collection yi benn bi moo nekk nii, waaye yeneen ñaar yi nag mi ngi ñëw. Waaye bu ñu leen limee xasida yi ci nekk rek, mbokk taalibe yi ngeen xam ne, mbokk jullit yëpp ngeen xam ne lii lu ñu tànn la. Fi ñu tàmbalee muy bii ñu tàmbalee, yoon la woo xam ne mooy ubbi buntu la boo xam ne mooy ubbi yoon woo xam ne yoonu ngërëm la ci jàng xasaayidu Serigne Touba yi ak fàggu ci lépp loo xam ne nit mu ngi koy wut ci àddina ak alaxira. Gis nga Tuhfatul Awwah mooy taxmis, moom moo ubbi téere bi. Tawbatun nasuux, astaghfirullah bihi, inni aqulu. Boo xoolee kon xasida yooyu da ngay gis ne ay xasida la yoo xam ne xasida tuub la, te suñu borom toroxlu ak tuub lu ci waaye am rek foofa nga ko amee. Kon buntu boobu bu xesee ubbeeku rek, loo ñaan suñu borom day mën a yomb. Léegi nag bi buntu ko boobu ubbeekoo, masalan xisnul labraar moo tegee ci inni aqulu, bismillahi ikfini wa qaani xafizun qahirun jalla maaniu ya rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari. Nga gis ne xasida yooyu itam dañuy xasida yi kaaraange, muslaay yoo xam ne boo xesee jàng ko wóor na la ne fii ba ngoon ak fii ba saa yu soobee suñu borom dara du la bëtt, dara du la bënn, dara du la fof, dara du la yàq, dara du la mënal dara. Ndax gis nga xisnul abraar moom la ñu baax ñi di kaaraange woo. Ya rabbi bil musa al muxtaari min mudari, wax naa ko. Ala man alayya, nga xam ne dañoo wax ne boo koy jàng yonante bi day teg loxo ci sa kaw bopp keroog ngay noppi. Midaadi wa aqlaami, midaadi nga xam ne xasida la goo xam ne képp koo xam ne sa doom mokkal na ko, wéejur yooyu ñoom du ñu dem safara mukk. Kon ku bëgg maanaam fàggu sa aljana fii te fàggoo ko ci xasida yi, Fexeel ba say doom mokkal midaadi yi wa aqlaami. Yasurru rasulullahi, yasurru rasulullahi. Loolu moom xasida gi ci moom gis nga ko ci mawlidu yonante bi, ci la ko sëriñ bi bind, waaye mi ngi wax ne suma mbind day bégloo yonante bi, yonante bi day bég ci suma mbind. Gis nga ko, muhammadikal jamil safaru bamsasin junna, safaru bamsasin janna, dalika alkitab fastajaaba lahum rabbuhum limaahin bashirin. A'udhu billahi min asheytaani rajim, muy xasida googu ñu ko tënke te ñu gën koo xam ci a'udhu billahi min mayli li ghayri rida, ak ñaari xasida yoo xam ne ñu ngi ko tënkee allahu Muhammad, nga xam ne sëriñ bi sàkku na sax ci ku mokkal xasida googu, ndax ku ko mokkal da ngay mucc ci seytaane. Alhaadi mooy xasida gi nga xam ne ci la sëriñ bi waxee ne suñu borom na nga gindi suma ñëpp, ihdi jami'ana siratal mustaqim, teg leen ci yoonu siratal mustaqim, ak al yumnu wal yusru, nga xam ne xasida lañ yoo xam ne fonk gi ko murit yëpp fonk tax na ba dollu boo gis ñu koy ñu defar ko muy dooru dollu kuréel, xasida yooyu dina ci nekk, moo koy tëj. Kon dollu baa ngi nii, moom itam Daarul Himma moo leen ko indi, mi ngi leen koy présenté. Xasida la yoo xam ne boo ko xoolee ni da ngay ne lii moom ñàkk koo jàng ci bés sax wóorul. Noonu nag la ko Daaray Himma fas yéene di leen ko defalee, ngir li Daaray Himma bëgg mooy yokk himmay nit ñi ci sëriñ bi, te mooy yokk himmay nit ñi ci xasida yi, yokk pas-pasu nit ñi ci xasida yi, yokk bëgg nit ñi ci xasida yi, ngir xasida yi ci la lépp nekk. Dégg nga ni ko sëriñ Muntaxa di waxe ak ni ko ñi ko jiitu yëpp waxe. Sëriñ Saliou daana wax ne lu mu gën a bëri du doy. Kon ñu ngi nii jublu màggal, màggal di bésu sant sëriñ, bésu santale Yàlla Sëriñ Tuuba. Luñ ko gën a defee ci yoonu xasida yi moo gënal Sëriñ Tuuba. Kon ñu ngi ñaan ñëpp itam nañ ko fàggu ji, incha Allah fii ak ay fan rek dina dugg ci bibliothèque yépp, ku ko bëgg dina ko am incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di dollee gërëmaat Sëriñ Cheikh nag ci takkoom bi ak jógam ji mu jóg ngir liggéeyal ko Serigne Touba ci li mu gërëm. Ñu koy ñaan Serigne Touba gàttandu ko ci nam gën a taw féexe ci sëriñ bi, di ko gërëmi ak taalibeem ak di ko gàttandoo ak taalibeem. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf borom Touba.
كرامتي قد يدي في قمة المؤيد، وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
هاجت قصائدي قلوب الحملات.